Dalal fi kilifa gu màgg di ku ñëpp xam ci dëkk bi. Di Seyxul Faqih al Ustaas Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di ku ñu xam sax ci réew mi, ndax yaakaar naa ci ni ngeen ko xamee bariwaana ay wayam yoo xam ne gis nañ ko ci téere adab yi nga xam ne ñi ngi koy jàngale ci nguur gi. Sëriñ Mbàkke Abdourahman nag di ku léppe ci dëkk bi, ni ngeen ko xamee, di ku léppe ci yoon wi, di boroom xam-xam boo xam ne ay fonction yu am solo ba tey yore na ko ci yoon wi. Buñ ci tuddee lenn ci responsabilité yi mooy mujamma bi ñëpp xam ko ci laaj wu rëy wi ko ci sëriñ bi dénk, di faqih, di adib, loolu ma des na ko tënk ci moom. Tey mu war a ànd ak ñun ci thème almashu xalal xufayni wal jabira. Mu war a ànd ak ñun ci benn masalam fiq bu ñuy tudde almashu xalal xufayni wa alal jabira ahkaamun wa adab. Masa sang bot yi nga xam ne loolu luñ ci sori dana ci ñëw, lan mooy sang ak li ñuy tudde band yi, li ñuy def ci góom, ñu koy tudde ci wolof poora, muy band ak ya muy àndal. Loolu la Sëriñ Mbàkke war a ànd ak ñun, mooy teemu tay bi. Loolu nag xam ngeen ne ci ruxsa la nekk, kon dana am benn taqdim bu muy njëkk a def, muxaddima bi mooy ci ruxsa lay wax, dana ko leeral. Bu noppee daal di ñëw ci almasu xalal xufayni. Bu ko leeralee ba noppi it, xam ngeen ne ci biir xaaj yi masu xalal xufayni ci la jabira nekk. Daal ñuy wax lan mooy ay atteem ak lan mooy ay tegginam. Kon sëriñ bi, tafaddal maskura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Saalixu Jaxate, maa ngi lay nuyu, di jaare ci yow di nuyu mbooleem mbokk yi fi teew, di ziyaare ak ndokkeel waa daairatu Muqaddamatul Xidma ñiy taxawu jataay xam-xam yu am solo yi ci bërëb bu tedd bi. Di ñaan sunu boroom dolli leen tawfiq, dolli leen ndam. Di ndokkeel jullit yépp, di leen ziyaare ci weeru tedd wi. Waaye li nga wax, Sëriñ Saalihu, bis bi tey di 17 ci weeru koor, ci la xew-xew bu rëy amoon, muy Badr al Kubra, xare bu mag boobu nga xam ne sunu boroom mi ngi ko tudde ci Alxuraan Yawmul Furqaan, di bis boo xam ne bam jàllee ci la lislaam wegu. Mën nañoo wax ne ginnaaw bis boobee moo tax ñun ñii ñu jot ci lislaam. Kon bis bu mag la ci lislaam boo xam ne sunu boroom wane woon na ci ne moo Yàlla, jàppale ab kuréel bu néew boo xam ne pas-pas rek lañ amoon ak gëm Yàlla, waaye yoruñ leneen, ci kanam mbooloo moo xam ne dooley kese lañ, waaye bañ jàmmarloo la tooyoon ci ñoom la bàyyi ko. Kon Yàlla na Yàlla fayal ñu saxaabatu rasul ak sang bu tedd boobu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci bis bii nga xam ne ci la xew-xew mag bu amoon. Loolu nga wax, tomb biñ sàkku ñu waxtaan ci mooy almasxu ala alxuffayni wa ala aljabira, muy tomb boo xam ne buntu fiq la, kon ab bind la bu ñu war a laayanti biir ak mbokki jullit yi, bàyyi xel jataay bi. Di aju ci nag ci laab, te laab it niñ ko xamee du lu am solo ci diine ji, ndax ponk bi gën a màgg ci ponk diine ji ginnaaw ñaari baati seer yi mooy julli, te julli moomu laab mooy sart ba jiitu ci ay sartam. Kon li ñuy waxtaane ci laab la aju. Kon lu war a soxal bépp jullit la boo xam ne diineem ñor na ko, mu bàyyi mu xamee ci ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala diine ji mu indi noppiwul ci dara, sàgganewul dara. Lu mat a leeral, leeral na ko. Fu nit toll Taxawaay bu ko ci war, diine ji leeral na ko. Ci loolu lay dugg masaa gi ñu bëgg a wax, masaa ci dàll wu ñuy wax xuf ak lu ñuy tudde jabira. Loolu ci tàmbul bi dañ leeral ne ci bunt bi ñuy wax ruxsa, ruxsa ci la dugg. Sunu boroom ci ak ñewentam gum ñewentu jaam ñi ak yërëm gu leen yërëm, ci la leen ubbilee buntub lu ñu ban nañ ko tuddee baabu taysiiri wa tashiil, buntub yombal. Lépp lu jafe rek, lislaam du loola. Lu nar a jafe ci nit rek, dañ ko yombalal. Bunt bu yaatu yaatu la boo xam ne day dellu ci rek ci ne Yàlla moo def diine muy lu jàppandi. Lu jafe lu ne rek da ko yombalal. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon ñu xam ne mboolem tegandaay yu ñu tege nit ci diine, Yàlla nëmmut ci ay jaamam teg leen ay xat-xat wala fitna wala metital. Yërmandeem ak màggaayam ak ñewentam weesu na lool, waaye bëgg jariñ ay jaamam, bëgg leen wutal aw lay ci njariñ li, moo tax mu leen teg yenn jaamu yi. Kon ñoom lay jariñ buñ ko defee, waaye buñ ko defut it ñoom lay wàññi. Kon ci yërmandeem moom Yàlla ci la waxee ne: wa maa jaala aleykum fi diini min xaraj. Diine jii ma leen jox ngeen war cee tënku, xaraj nekku ci, benn karaj luy xatal di naqaral wala mu mettil ak dund nekku ci. Ku ko foog rek yaa ko foog, waaye nekkul ci diine ji. Loolu nag ci ay yu mbir yu baree bare la feeñ. Doon gi diine ji nekk al yusru ak jàppandi, mën nañ ko gis ci yu bari. Bokk na ci baabu ruxsa, bunt bi ñuy wax ruxsa ci diine, ak yolomal ak woyofal goo xam ne dañ koy jàng ci fiq, ci biir lay dugg. Li ñuy tudde ak ruxsa ash-shar'iyya, nga xam ne bokk na ci li diine ji gën a ràññikoo, di wane ne saa bu mbir jafee ci nit, metti ci moom rek, boo delloo ci diine ja fekk fuñ ko ko yombalee. Ndigal lu mu tiis tiis, yow nga am foo toll ba mënoo ko, boo delloo ci diine te dégg ko, wala nga delloo ci ku dégg diine, dana la wutal buntub yombal boo xam ne loolee kat la muy diis diis yow, Yàlla am na lu mu ci woyofal ba nga mën koo def ci nii, ci loo xam ne aw lor du ca bàyyi ko ñal ñëw ci yow. Di dellu rek ci benn qaayida boo xam ne dañ koy jàng ci alqawaidul fiqhiya, muy wax ne al mashaqatu tajlubu taysir. Te loolu it delluwaayam di yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mën nañu wax ne lépp lu ñu wax ci ruxsa, mën nañ koo delloo ci qaayida boobu. Qaayida bi it ci aaya boobu lay dellu: al mashaqatu tajlubu at taysir. Lu tiis, lu jafe, lu lor lu ne, luy lor lu ne rek day jural nit ki ak yombalal goo xam ne lislaam da ko bàyyi xel. Ci loolu li ñuy tuddee ruxsa mooy woyofal, waaye ñaari maanaa la am ci buñ koy wax ci fiq. Am na ruxsa shar'iyya, am na lu ñuy tuddee ruxsa fiqhiya. Ruxsa shar'iyya nag moom lu ñu digle la, bëgg bu ko nit ki aajowoo mu jëfandikoo ko, ndax bu ko jëfandikoo, jëfandikoo na ndigalul diine. Yonent bi alayhi salaam nee na: inna Allaha yuhibbu an tu'ta ruxasu kama yuhibbu an tu'ta azaimu. Diine ñaari xaaj la. Lu ñuy tuddee azima mooy liy ndigal ci cosaan, nga xam ne bu dara xewut, jàmm rek di am, lii la nit ñëpp war def. Bu gàllankoor amee ci ñenn ñi nag, ruxsa mooy ñëw ne yéen ñi am gàllankoor, yéen ñi am jafe-jafe, defe leen nii. Nga xam ne kon leen ndigal lay doon, waaye ñaari nit mën nañ koy def, duñ bokk nuñ koy defee, te kenn ku nekk tënku ci ndigal la nga def, loolu lañ la sant. Ndax diine ji nag sami'na wa ata'na la. Li nga def, bu fekkee luñ la sant la rek, baax na, ndax loolu mooy sa ndigal yow. Kon ki ne ci jafe-jafe, ki ne ci xat-xat, am na ay ruxas yu ko Yàlla ubbil ngir mu mën a def liñ ko sant te du loru. Ki ci nekkut nag, ñu ne ko defal azima bi nga xam ne mooy cosaanul diine, kenn waru koo génn ci dul ngànt. Kon ruxsa shar'iyya moo jàkkaarloog al azima bi ñu wax léegi. Am na nag lu ñuy wax ar ruxsa al fiqhiya. Bu ngeen gisee kilifa yi di tere tatabbu ruxas, topp yomb-yomb yi, di ko moytuloo nit ñi, al ruxas al fiqhiya moo tax ñuy wax. Waaye ruxsa shar'iyya moom ndigal la.
Fu mu gaar danga ko war def, benn mu nekk wujuban wala mu nekk manduban wala mubaaxan, waaye lor ne ko ci kenn terewu ko. Waaye ruxsa fiqhiya nag ñaare moom ak bëgg lu yomb la, dàkk yomb yi yoo xam ne ay masail fiqhiya yu ñu wuute, kenn ku ne am noo gisee ci sa xel, noo déggee nas yi, fa mu gën a yombe rek nga dajale leen. Loolu la ñuy tuddee ruxsa fiqhiya, te ñuy tere nag ku ko topp. Dañ joxe misaal ne nit bëgg a takk soxna te bëgg lu yomb, dajale ngir yi wax ne am na ñu ne mën ngaa takk soxna te du am waliyu, am ñu ne mën ngaa takk soxna te du ami seere, am ñu ne mën ngaa takk soxna mu am diir boo xam ne bu fa àggee fa la yem, am ñu ne mën ngaa takk soxna te doo joxe cen. Nga boole yëpp ne léegi lii mooy sama ngir man. Loolu amul ci diine. Mooy loolu mook takk soxna ñàkk mooy Yàlla li ñuy sax zina ñoo yem, ndax tënkuwut fenn. Ca fu ci nekk nag boo delloo ci téere yi ak fuqahaa yi danga gis lenn ca la nga def ko ko wax. Léegi nag nga topp leen dajale ba mu nekk lenn, ñenn ñi di ko tudd talfiq. Loolu moom dañ koy tere ci diine, ndax bëgg lu yomb la, bëgg mabu diine la, te jaaree ko ci ay nasab. Moo tax loolu taxul ñuy wax. Kon ruxsa bi ñuy wax ni mooy ruxsa shar'iyya, waaye ruxsa fiqhiyya taxul ñuy wax. Ñu bàyyi ko xel baax a baax. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu bokk na ci ay njàngaleem bi moytuloo nit ñi ruxas shar'iyya, ruxas fiqhiyya yi, ba muy wax ponki tasawuf, limale woon na ca tarku jumlati ruxas, wa udda minha tarku jumlati ruxas wa tarku ta'wilin fada Zarruqu nas. Imam Zarruq la nettali ay waxam, wax ne ponki tasawuf bokk na ca bañ a topp ay ruxas, bañ a topp yolom yolomi diine. Mooy kon yi fiq fuqahaa yi di wax ci seeni masail yi nga xam ne masail far'iyya la, fu ci nekk rek ngay dàkk la ci gën a yomb. Loolu la ñuy tudde ruxas ci fiq. Yooyu nag dañuy tere moom koo koy topp, ndax bu të dëkk dëpp génn ci diine la koy yóbbu, waliyaasu billahi taala. Kon ruxsa sharia nag moom mooy li ñu wax nga xam ne nit day tollu fenn, sharia na ko sa diine yow mooy lii, yow jafe-jafe bi nga nekk, xat-xat yi nga nekk moo tax sa diine fii lañ la sant nga defe ko nii. Ruxsa boobu nag dana séddale ko doon ay jëf ak bàyyi. Am na loo xam looy def la te ñu tere woon la ko, waaye ruxsa tax ñu def, ñu may la nga def ko. Ak loo xam ne dañ la ko digaloon, waaye yow fii ñun la mën nga ko bañ a def te doo ci am bàkkaar. Ci misaal, lekk medd, medd dafa xaraam, sobe la, waaye nit dana toll foo xam ne baagee ci boo wutu bu lekkul faatu, bu lekkul faatu, sàmm bakkanam moom lañ gën a farataal ci bàyyi lekk medd. Boobaa day lekk medd, bu dee mbaam xuux sax da koy sañ a lekk ngir musal bakkanam ba mën a dund. Moom la ñuy jiital ci bàyyi lu xaraam liñ ko tere woon. Kon lekk medd ci nit koo xam dafa loru, ruxsa la ci moom, boo xam ne sax da koy war. Bu àggee ci leer na ko ne bu lekkul dee, du sañ a rey boppam, ndax wala tulqu bi aydikum ila tahluka, daa war a lekk ci medd mi, bu dee ci mazhab bi, tibb ca yóbbu ba keroog muy gis lu dagan lu làpp door ko bàyyi. Loolu ak jëf la. Naka noonu sax dañuy wax ne koo xam ne ay nit dañ la tiim, yor ay ngànnaay ne la weddil, weddil Yàlla baa ñu rey la. Bu tuddee ci làmmiñam baatub weddi te nekkul ci xolam, kenn du ko ci topp. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Loolu it ci ruxasi la dugg, nit wax baatub safaan, waaye waxu ko nag ci coobareem, dañ koo fitnaal, mu bëgg a sàmm bakkanam tax mu wax ko te jubluwu ko. Loola lislaam du ci topp kenn. Loolu ruxsa la ci jëf loo xam ne dañ la ko tere woon. Ruxsay bàyyi it bari na, lii ñu bëgg a waxtaane tey ci la bokk. Ci jàpp dañoo santaane raxas ay tànk. Léeg-léeg nag ruxsa ñëw ñu ne la tànk yi bu ko raxas te du tee nga laab. Loolu ruxsa la ci bàyyi. Julli nga tukki ñu ne la julli yi nga xam ne ñeenti rakka la, léegi da nga koy julli bu ci nekk ñaari rakka, tisbaar, takkusaan ak gee. Loolu ruxsa la goo xam ne da ngay bàyyi lu ñu la digaloon. Ak ki nga xam nañ ko ne saabu amee sobe na ko raxasi, bu toj leen a jàppi. Am na koo xam dafa yor wéradi goo xam ne sobe day génn ci moom saa su ne, mënul koo téye wala mënta téye sobe si.
Kooku dañ koy wax ne ko bu julli jotee demal jàpp rek, boo jàpp ba noppi nag ak lu mën a génnaat demal julli. Nga xam ne sobe génn ci moom wala ay yéreem taq na sobe, waaye teewut dañ koy may mën koo julli waale ndax ruxsa la ci moom, ndax dafa am ngànt. Xëy na kooku dañuy wax rek ne ko moom du jiite ku loola dalul, waaye mën naa julli waale sobe soosu ndax ngànt la ci moom. Loolu ci bàyyi loo xam ne dañ leen bu ko def la bul julli te laaboo la, léegi nag maa nañ la nga julli te laaboo ci dëgg-dëgg. Dana nekk it moom ruxsa shar'i, dana nekk lu war, dana nekk luñ sopp, dana nekk lu dagan. Kañ lay nekk lu war? Bokk na ci lu mel ne sàmm bakkan. Am ndaw ko ndaa bu doon jëfandiku jël lu ëpp mu takki ak bële mënta dem mënta dikk, benn mu fexe ba mu génn ba mu faatu, ñu lijjanti lijjanti ñu nit ñi ngàdd ngàdd génnut, lenn benn liquide bu ñu mën a jëfandikoo ngir mu naan ko jàll néew fa lu dul biteelu sàngara. Dañ koy wax ne ko naanal sàngara si ngir fot bi jàll nga dund. Sàngara foofu dong la maye nit mu jëfandikoo ko jàllale fot, bu fekkee ne leneen néew fa. Loolu ruxsa la boo xam ne waajib la ci moom waaji foofu. Sëñ te bàyyi boppam di dee ngir ne du naan sàngara si, te yoon wañ ko mën nga koo naan ngir jàllale fot bi. Dana nekk lu ñu sopp, lu mel ne ku tukki, tukki boo xam ne tukki bu tegu ci yoon la, mat diggante bi ñoo xam ne ku ko tukki sañ wàññi, wàññi googu lu ñu sopp la ci nit ki, ndax sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne moo gën matal ci ki nga xam ne sunna ma dañoo sopp muy wàññi, moo gën, kon moom lañ gën a sopp ci matal julli moom aji tukki ji bu sarti wàññi daje ci moom. Dana dagan nag ci lu mel ne sunu masala mi ñu nekk tey. Benn bi mooy bu dee almasu alal xuffayni, moom lu dagan la, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, ak yombal ak woyofal daal la. Bu dee almasu alal jabira nag, léeg-léeg mu nekk farata moom, bu la leeree ne cër bi gaañu boo ci masaa ba woo tuut sa bakkan des ci wala nga ñàkkub cër, boo ko raxasee sa yootoo ko raxas, day nekk farata nga jëfandikoo ruxsa gi ci yow. Kon att yooyu yëpp ruxsa dana ko seddlikoo. Dana nekk ruxsa amma, ruxsa goo xam ne ñépp lañ ko may, lu mel ne bunt bi ñuy wax assalam ci njaay. Ci sharia salam, boo delloo ci usuli sharia, salam warut dagan, ndax lu lënt xarar da ca nekk, mooy di jënd joxe ma njëg di nekk am njaay. Nga xam da ngay wax ak waa ji léegi ne ko damaa soxla nangam bu ñàggee waxtu sàngam, daal koy jox léegi nag njëg gi, moom nag bu waxtu woowu jotee mu andil la. Ci misaal, nawet mën na dugg si, nga soxla dugub, fekk ab baykat nga ne ko dinaa la jox nangam, soxla naa ci 10 bërigoy dugub bu mbay mi ñoree. Mu ne la waaw, daal di jël xaalis bi dem. Loolu boo delloo ci xawaay day mel ne wërtu dagan, ndax am na xarar, xamoo ba xam waxtu bu jotee loolu dana am wala déet, waaye sharia maye na ko, may ko ñëpp, ndax lan? Day aajo woo xam ne nit ñi dañ koo aajo woo, te buñ ko may daganutoon dund gu metti la nit ñi dund. Day dellu ci yuridullahu bikumul yusra ji moo tax ñu may lu mel noonu. Kon loolu it ruxsa la boo xam ne amma la, ñépp ko bokk. Am nag ay ruxas yoo xam ne xaasa la, bokk na ci ñuy waxtaane, nga xam ne ay nit lañ koy may léeg-léeg, ay nit lañ koy may léeg-léeg. Kii kiñ naan na masaa ci aw dàll ak na masaa ci jabira, loolu du nit ñëpp, ay nit ñu dara gaar la, ñu may leen ko ñu di ko def. Loolu ruxsa la boo xam ne xaasa la. Yi koy sabab nag mën nañ koo delloo ci ñaar. Yi sabab ñu may ruxsa mooy darura, lor, nara loru wala aajo. Yow aajo woo nga ñu may la ndimbal lii, ndax boo ko jëfut xëy na doo lor sax nag, waaye dana metti ci yow. Lislaam dana yombal ngir dara ngir aajo, dana yombal dara ngir lor. Mën nañ koo tënk ci ñaar yooyu. Am nañ ci ay adilla yu leer naññ nag ci alxuraan, ci waxe yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ca yuridullahu bikumul yusra, day wane ne lu jafe dañ ko yombal. Yuridullahu an yuxafifa ankum, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, man kafara billahi ba'da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Yooyu yëpp ay misaal la ci ne buntu ruxsa bu Yàlla ubbi la. Innama xurrima alaykum maytatu wa damu wa laxmul xinsiir wa ma uhilla bi li gayrillah. Waaye nag fa man turra, gis nga bu lor amee, fala ithma alayhi. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. Loolu dalil la ci ku tukki saña dog kooram ndax woyofal.
Ak yu mel noonu yu bari bari yoo xam ne Yonent bi alayhi salaam wax na ci xadis. Am na xadis bu yoo xam ne ahabu diini ilallahi alxanifiyatu samha. Diine ji Yàlla gën a bëgg mooy diine lislaam ji nga xam ne ak jàppandal ci la taxaw, ak jàppandal, defeelul dara. Inna diina yusrun, Yonent bi alayhi salaam moo ko wax. Soxna Aysa nettali na radiyallahu anha ne maa xuyyira Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bayna amrayni illa axada aysarahuma maa lam yakun ithma. Luñ mas a tànn loo yonentu Yàlla Muhammad, day xool la ci gën a yomb mu tànn loola. Bu dul bàkkaar rek, la gën a yomb lay tànn. Kon day mel ne diine ji dañ koo tabax ci ak woyofal. Yàlla bëgg nit ñi jariñu, waaye mu teg leen luñ man, lu jàppandi ci ñoom. Moo tax lu jafe rek bokkut. Laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha. Laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha. Am na genn kilifa goo xam ne ci bunt boobu daa demoon di liggéey, dem ci ay tool, wut ay tool di bay, sonn ca lool, mënta fexe ba dara génn ci. Mu daal di sànni bay ma, daan ne: fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Kenn ku ne Yàlla lam la tax mu bind day yomb ci yow. Lépp looy dugg mu jafe ba të mel ne kiwut, dadul sa mbir, ndax Yàlla daa tabax mbir yi ci yombal. Kon lu jafe ci yow rek nga jéem jéem sottiwut, ba ko fa te wuti leneen, xam ne Yàlla defut say mbir foofa, nga seet leneen. Kon loolu luñ doon leeral la ci tàmbali bi, ngir ñu xam ne ruxsa lu am ci diine la, waaye leeralaale it ñaari xeeti ruxsa yu am. Ruxsa yëpp du ñoo bon. Ruxsa charia moom dañoo santaane jëfandikoo ko. Kii nga xam ne dafa gaañu ba tànk bi dafa ab góom masalan, duñ ko wax mukk ni ko raxasal góom bi, mën naa mu jëlee ci ñu dagg tànkam. Boobaa day nekk farata ci moom bu bañ koo raxas te masaa ko jàll, ndax loolu mooy ndigalam. Bu ko xëttee deful ndigal. Am na nag ruxas yoo xam ne moom yi nga xam ne aajo la, ñaare yooyu la ñuy wax naa la def azima moo gën ruxsa. Bokk na ci li ñuy wax loo xam ne tey masaa ci daal nii ñuy wax nii dagan na naam, waaye bañ ko dafa gën nag. Summi say daal, raxas say tànk mooy cosaan, moo gën, waaye nag sañ nga ko sol masaa ci dal wi. Waaye am na ci yoo xam ne moom farat lay doon. Bu dee góom boo xam ne boo ko raxasee lor fekk la ci moom, sañoo ko raxas. Kon yooyu it day mat a xàmmee ci biir ruxas yi, jullit bi war koo xam mu leer ci mbiram bu baax a baax ci boppam. Kon ñaari ruxsa yi am, benn bi moom dañ koo ŋàññi, lislaam bëggul nit ki di ko topp, ndax topp ay yomb-yomb la, diine ju woyof la, màndargam gëm gu dëgërul la. Waaye ruxsa bi ñuy wax nag muy charia moom, ruxsa la boo xam ne dañoo bëgg ñu di ko jëfandikoo, ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla daa bëgg ñuy def ay ruxasam ni mu bëggee ñuy def ay asaayim. Maanaam bu la woyofalee daa bëgg nga jëfandikoo woyof gi, ndax da la yërëm, kon nangul ne ku yeyoo yërmaane nga. Loolu nag kon moo ñuy indi ci bunt bi ñu bëgg a waxtaane, muy masa ci li ñuy wax jabira ak li ñuy wax alxuffayni. Masa, mbokk yi, buñ ko waxee mooy sab loxo da nga koy tooyal, doo ci tànk ndox de, tooyal laa wax. Benn nga dugal ko ci ndox génne, doo ngëb dara, waaye daal loxo bi tooy na, raay ko fiñ la wax ne la fa ngay masa. Raxas nag da ngay tànq ndox ne ci nga sotti ca bomb, waaye li tudd masa moom da ngay tooyal loxo raay foofa. Moom amul jafe-jafe, romb jàll rek la. Kenn waxul la baamul, dees ko def baama ko baamuwaat. Kenn waxul naan loxo bi fende na, bu fendee xoolaatal, déedéet. Moom tooyal sa loxo, rombal ko fiñ la ko rombaloo, yow def nga li leen digal sant. Loolu mooy masa. Jabira nag buñ ko waxee mooy lépp lu ñu def ci ab góom di ko faje, jabira la. Liy cosaan nit ki am góom ci cëri njàppam wala mu am ko ci cëri sangoom, ndax li ñuy wax ni kuy sangu farata ak kuy jàpp ñoo ko bokk. Ku ci ne ci ñoom bu ko gaaree dañ koy wax ne ko bu raxas cër bi, waaye masaa ko. Am na góom, am na taab, am na fu fut bay metti, wala sax dafa wànneen ay bëtam di metti, bu ci ndox mi laalee baaxu ci moom, ñooñu ñëpp dañ leen di sant ñu masaa. Ñetti daraja la am nag. Masaa bu njëkk bi mooy da ngay masaa ci kaw góom bi, da ngay tooyal sa loxo raay góom bi benn yoon jàll, bu ko nangoo.
Waaye léeg-léeg góom bi metti metti ba nga xam ne mënoo koo laal loxo. Dañ koy wax ne ko def ci garab yi ñu ci baaxoo def. Bu dee luñ ciy diw la, bu dee luñ ciy taf la, def ko ci ba noppi masaa ca kaw loola. Ñaare loolu la ñuy tudde jabiira, garab gi ñu ciy def ngir di ko jege. Bu dee ab damm-damm, mën naa doon ay bant, mën naa doon plâtre buñ tabax, nga def ko ci ba noppi nag masaa ci kaw loolu. Waaye loolu léeg-léeg it ak boo ci defee garab sax, góom bi metti na metti goo xam ne mënoo ko laaleew. Kon nag ñu la bànd ko, takk ko, def nga ci garab ba noppi takk ko, léegi nag masaa ci kaw loolee nga takk. Moo xam benn morso la, moo xam ñaar la. Boo koy takk it du sart ne takk bi day yem képp ci góom bi. Ñax ñaare ab takk-takk du yem ci góom, faaw mu takkaale loo xam ne bokkut ci góom ba. Du tey loolu lépp sañ nga ko masaa. Ci buntu yombal ak yolof woyofal gi lislaam di woyofal ci lay dugal loolu. Kon ki am ab góom, bu ko jàpp waree wala sangu war ko, mu ragal ne góom bii bu ma ci defee ndox dana tax mu yéex a wér, wala dana tax jàngoro ji yokk, wala sax yoroo góom waaye da ngaa yor fu tëj ci foo xam ne bis boo ci sotti ndox rek muy def góom, ñooñu lañ sant ñu masaa. Kon ki ragal jàngoro ji sosu, ak ku ragal jàngoro ju dolliku, ak ku ragal jàngoro ju yéex a wér, ñett ñi lañu sant. Fi loola nekk buñ ko raxas, nañ ko masaa, nañ tooyal seen ndoxoo raay ko jàll. Loolu mooy seen farata. Kon loolu moo tudd mashu alal jabira. Kon benn ci kaw yaram wi ngay raay, ngay masa, wala nga raay ci kaw poudre wala plâtre biñ ci def, wala nga def ci takkaat ko, masaa ci kaw bànd boobu. Loolu nag ci bépp cër boo xam ne dañ ko war a raxas wala dañ ko war a masaa, ba ci bopp. Nit koo xam ne tey bopp bi def ni góom, mu def ci kaala, laxas ko kaala goo xam ne bu teggee kaala gi rek wéradi. Ak ñi nga xam ne dañuy ne jaww joo xam ne seen bopp boo ci tegu dara, bu ñuy muri seen bopp daal di wéradi, ñooñu dañ leen di sant ñu masaa ci kaw kaala. Seen bu ñu masaa seen bopp, duñ dindi seen kaala, ci kaw kaala la ñuy masaa. Buñ ci amee lu mën a lal bopp bi nag ñu def ko, buñ ko mënut nga xam ne lu feeñ ci bopp bi rek doon sabab ñoom wéradi, kooku dañ koy sant ne ko masaal ci kaw kaala gi, tooyal sa loxo raay jàll. Kon loolu it bokk na ci li mat a leer. Masa wax naa ko léegi, doonut loo xam ne it day sonle. Tooyal loxo bi, boo tooyaloon tàmbali masa dem ba ci digg bi loxo bi wow, àggaleel. Kenn santu la nga ne ko wow na, naa tooyalaat. Masa moom foofu la toll ci yombal. Tooyal ko daal romb jàll. Lu ci cër bi am jël, loolu la ñuy sant. Amut topp di xoolaat, amut di ko baamuwaat. Am na sabab nag, mooy li ñuy wax léegi yaram bi am ab góom, am ay taab, am ay picc, am ay lakk-lakk, wala nit ki wànneen, wala yu mel noonu, te mu ragal ne bu ko raxasee lor mën ko ci fekk. Ñetti lor yi ñu wax léegi ñu bàyyi ko xel. Jàngoro ji sosu, léeg-léeg gis foo xam ne dafa fof, boo ci laal ndox rek mu doon góom, bu ci def ndox. Booy jàpp masaa ko, booy sangu masaa ko jàll. Am koo xam ne góom baa ngi fi, waaye bu ko ndox laalee dana tax dootu gaaw wér, bu ci def. Wala mën naa tax sax góom bi gën a yaatu, gën a yokk, bu ci def ndox. Kon bu loolu amee rek, boo ragalee benn ci yooyu, dootoo ci def ndox, da nga koy masaa. Loolu nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, imaam Ali wax na ci benn xadis ne benn kiiw loxo mas naa fi loxo bi tenq li dajeeg tikku jara bi mas naa dammu. Nee na yonent bi alayhi salaam nee ma laaj ko ne ko nu may def, mu ne naa masaa ci kaw jabaayir yi, naa ci def lu koy faj ba dab masaa ci kaw loola. Loolu dalil la ci ne ndigal la. Am na it xadis boo xam ne donte ay wax am na ci, moom Jaabir moo ko nettali. Jaabir nee na mos nañoo génn di ab tukki, am benn waay boo xam ne daa xaañu, daa xaañu ci boppam. Léegi nag bi mu xaañoo mu def ab góom ci bopp bi, mu tëdd di nelaw far gént man yu génn ci moom. Mu laaj ñi mu àndal ne nu ma def, ñu ne ko ah, da ngay sangu de. Mu ne ah, sedd bi yeeg sama góom bi, ñu ne ko sangu rek. Waaye daal di sangu, daal di faatu. Nee na bañ dikkee wax ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ndax waa ji sax laaj na leen, ndax leen jàppu leen ne man mën na maa tiim ginnaaw dama yor ab góom? Ñu ne ko déedéet, yow daal ñun liñ gis daal mooy da ngay sangu rek. Ñu daal gisuñ benn ruxsa ci nga lu tee nga sangu. Nee na bi ñëw ci salaam wax ko ko, ci la waxee ne qataluuhu qatalahumullah, ala sa'alu id lam ya'lamu, fa innama shifaa'ul ayyi as-su'aal, innama kaana yakfihi an yatayammam wa ya'sir aw ya'sib ala jurhihi. Di wane ne kon day tegtale ne ñoom dañ ko jàpp ne dañoo gisoon daa war a sangu, ba mu sangoo faatu. Bañ ko waxee Yonent bi salaam, mu ne lu teewoon ñu laaj. Ku xamut day laaj. Doyoon na ko rek mu tiim, doyoon na ko sax mu raxas la ca des, takk ab bànd ca kaw góom ba, masaa ca kaw. Kon loolu de firnde la buy saxal ne ci sunna masaa ci garab, masaa ci ab góom, bañ koo raxas, ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ab àtteem nag wax nañ ko sànq, juñu nañ ko, dana nekk waajiba ci koo xam ne ragal na ne bu raxasee lii dee, wala dana ci ñàkk ab cër, lor ju metti. Boobaa day nekk waajib mu bàyyi raxas gi te masaa. Bu fekkee nag lor rek la, waaye nag du yàqub cër, faatu du ci dikkal, xam naa dal metti na rek, kooku la ñu wax ne day dagan ci moom, bu ko neexee def, bu ko neexee bañ a def. Léeg-léeg gis koo xam ne góom bi dem na bay wér, xëy na masaa gi ak woyofal la, waaye boo ko masaa wooye du wàññi dara góom bi léegi. Xëy na nag wéragut peleg, lor ju metti amu ca, lor ju metti amu ca, su boobaa masaa gi nekkatul farata ci yow. Kon dana nekk farata ci nit, mbokk yi. Am na ñoo xam ne góom ba leen dal, amuñ sañ-sañ ci ne man dama ragal Yàlla ba faw dama koy raxas. Boo ko raxasee, góom ba doxe ci wun ni yokk ba tànk ba dagg, da nga xët ndigalu Yàlla sa borom, ndax dañ la yombalal nga jafeel sa bopp. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Am na nag ay charte. Bi ci njëkk mooy koo xam ne góom mi dafa nekk rek ci yenn ci yaram, li ëpp ci yaram bi daal dara jotu, ab tànkam wala ab loxoom moo def góom, nga xam ne buy sangu wala buy jàpp day raxas lépp. Bu agsee foofa nag, xam ne fii kat moom mënu koo raxas, mu masaa ko jàll. Loolu lañ ko sant. Wala boog sax yaram yi bari ay góom lool, am na ca loo xam ne la wér bariwut, waaye mënees na ko raxas. Koy da ngay raxas la wér, masaa la góom yi nekk. Comme li ñuy wax ni tey, bu doon góom yu baree bari nekk ci tànk yi ak loxo yépp it, dañuy masaa fépp. Lu mu bari bari dañ koy masaa. Bu fekkee nag li wér mën nga koo raxas te du wàññi dara góom yi, kon raxasal li wér, masaa li def ay góom. Te it bàyyi xel toftale bi ñu waxoon sànq, mooy kuy masaa, liñ ko njëkk a sant mooy na masaa ci kaw góom bi. Su ko mënut, door a masaa ci kaw garab yi. Su ko mënut, door a masaa ci kaw bandaas bi. Waaye doo njëkkee rek band ko rek daal di door tàmbali masaa. Loolu moo mujj na fekk yi ci des di jur lor. Waaye bu fekkee góom bi kat dëgg la góom la, waaye nag manis na koo laal ak ndox te du wàññi dara, kon masaa ci kaw góom bi moo lay war. Bu ko defee ni ñuy masaa it nag mooy ni ma wax sànq, day tooyal loxoom, rombal ko ci cër bi benn yoon, benn yoon. Doonte ab cër la boo xam ne bu doon ci jàpp wala sangu dañ ko war raxas ñetti yoon, bu fekkee masaa mooy ndigal léegi moom benn yoon ngay masaa, kenn du masaa ñetti yoon ab cër. Loxo bi masalan moo def ay góom wala moo dagg wala moo damm, bañ di ko masaa, benn yoon lañ la ko raayloo. Doonte loxo xam nañ ne boo doon jàpp dañuy santaane nga raxas ko ñetti yoon, waaye ci masaa moom benn yoon lañ la sant nga masaa ko. Léegi nag ki masaa ci garab googu ñu wax, ki masaa ci kaw garab googu laab na, mën naa julli. Saa bu julli jotee, bu bëggee laal kaamil mën na ko, ndax laab na noonu, loolu mooy laabam moom. Léegi nag masaa bi nag léeg-léeg mu yàqu. Bokk na ci li ko yàq mu jekki-jekki wadd. Masalan tey dangaa masaa woon ci kaw bànd bi, dangaa takkoon góom bi masaa ci, mu jekki-jekki tekki ko daal di wadd. Gaawal delloo ko ci masaawaat ci wala njàpp mu yàqu. Dañuy wax sax boo kabaroon di julli, yëg ne li nga Takkoon ba masaa ci dagg na, wadd na, da ngay dagg julli gi. Boo daggee julli gi, delloowaat ko ci, masaawaat ko, doo tàmbaliwaat julli. Kon li nga masaa, saa bu dañee, gaawal delloo ko ci masaawaat. Ci misaal, waa ji daa masaa woon, dem ñu koy tekkil góom bi. Bu fekkee yàggut nga dañuy tekki rek gaaw defaraat, bu ñu noppee ci saasa mën naa masaawaat ngir téye njàppam ma. Waaye nag bu fekkee amale bi daa yàgg, dañ ko tekki góom bi, raxas ko, mu toog diir bu yàgg, door koo defaraat, moom kooku njàpp ma day yàqu. Waaye bu yàggut moom, dañ dindi giñ dindi liñ takkoon ci góom bi, fekk nga masaa woon ci yow, bu fekkee yàgg, toog nga lu yàgg te delloo woo ko ci, njàpp ma yàqu na. Kon da ngay jàppaat. Waaye bu yàggut nag, yow da ngay dem masawaat ci kaw loola. Bu Yàlla dogaloon it nga jekki-jekki dindi ko, fekk góom ba wér, kon da ngay raxas foofa. Boo bëggee téye sa njàpp mi, da ngay raxas fa nga masaa woon. Ginnaaw bi nga dindee lañ ca laxasoon, fekk nga góom ba wér, da nga koy raxas, njàpp mi daal di wéy. Waaye moom it boo ko dindee bàyyi noonu, toog ab diir bu yàgg, njàpp ma day yàqu, kon jàppaat moo lay war. Loolu it bokk na ci li nga xam ne war sa koo xàmmee. Bu dee lu ñu war a masaa, mu masaa ko. Bu dee lu mel ne boppam moo defoon ay góom, mu sol mbaxana wala mu kaalawu, masaa ci kaw kaala gi. Bu kaala ga waddee, na gaaw delloo ko ci masaawaat bopp bi, kaala gi. Bu fekkee bi mu dañee nag daa fekk bopp bi wér, day dem masaa bopp bi mubasharatan ngir njàppam mën a wéy. Bu dul loolu, njàpp ma day toj. Loolu li ci des mooy ni ñu waxe nii nga xam ne moom lañ bëgg kuy masaa ci jabiira mu def ko. Am na yu ñu ci sib, bokk na ca mooy di ko jéem a baamu. Dañ la wax masaal benn yoon, bul baamu. Kon di ko baamu wala loola nga di ko raxas te lor na ca, dañ koy sib, ndax mën nga caa lor sa bopp te Yàlla tegut la ay lor. Ab jaam nag buy jaamu Yàlla, na jaamoo Yàlla luñ yoonal ci moom. Yàlla dee su ko jaamoo lor sa bopp. Moo tax ku am ngànt yu mel nii, jëfandikool ngànt yi, ndax ndigal la ci yow. Boo ko defee, laab nga laab gu mat sëkk nag, ndax mooy sa ndigal. Loolu mooy masaa ci jabiira. Kon ñu gis ne loolu bunt bu mat sonne la, ndax kenn ku ne ci noonu yi koy waral mën na koo dal. Nit dana damm, ñu takk tànk bi, wala ñu tabax ko, wala ñu def ci ay bant. Nit dana gaañ, yoru góom, dana yore taab, yooyu yëpp bari na. Léeg-léeg gis koo xam ne yor nay góom, daanaka góom yi du wér, ndax bëgg na diine te xamut. Saa bu jàpp jotee rek mu dem jàpp, raxas góom bi, mu naccaat. Kon ma ngi lor boppam, te mayoon nañ ko ruxsab na ci masaa booba bi wér. Lu mu yàgg-yàgg, sa ndigal mooy nga ci masaa. Kon loolu it mën na bàyyi xel, di tomb bu am solo boo xam ne bokk na ci li ñu war a jox yitte, di ko teel a xamal ndaw ni ñuy def, ndax rawatina gone yi nga xam dañ leen tàggat, ndax ruxas yi, borom xam dañuy wax ne ni ko mag ñi aajowoo, noonu la ko gone yi aajowoo. Loolu mooy li gën a wër ci waxe borom xam-xam yi, ndax dañuy wax ne farata moom lañ dégul, lañ dul wax gone, waaye bu dee manduubaat yi te gone ñu tàggat ko ci jàpp ak julli lépp, manduub la ci moom. Kon mën nañ leen a may ruxas yii. Kon teel leen cee tàggat ba nga xam ne ku ci amatib góom, doo bàyyi muy metti nga di raxas ngir ne dama bëgg a def diine, waaye du tax nga bàyyi jàpp it. Am ñoo xam ne fu ñu fa amee fuy metti it, fii ak wér dootuñu jàppati. Soo leen waxee rek ñu ne te sama tànk daa def góom. Loolu it du ndigal li, mbokk yi. Benn tànk bi mu am ab góom doyut rek ngir tiim de, da ngay jàpp, boo agsee massage. Loolu mooy ndigal. Fa ngay tiime lu ñuy àgg la. Waaye kon kii moom benn gaañu gaañu la, jàppal nañ la ko sante, boo àggee foofu nga tiim. Léeg-léeg gis koo xam ne moom fenn lay gaañu fu ndaw rek, waaye day daal di jàpp boo xam ne nekkatul ku ñu sant, mu jàpp, waaye day tiim. Te tiim, sëriñ bi jàngaloon nañu ne képp ku ko def te du sa ndigal, doo ca am aw yiw. Sag pay ëllëg, bul Yàlla yërëmut, mooy yóbbu la sawara. Laysa lahu bi dalika tayammumi yawmal qiyaamati siwa jahannami. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu xam ne diine deesu ko def ci ay fooki jot, lépp dañ ko war a leerlu. Xëy na mbokk yi, loolu tax ñu tànn tomb bi, ndax lu ne ci kër yëpp la, lu mën a gaar ku ne ci noonu la. Kon nag di ko leerlu Ba bu la gaaratee doo fétal, lu am solo la. Fétal bokk na ca góom bi nga raxas ko mu yokku, bokk na ca nga ne ginnaaw yor na ab góom dootuma jàpp. Yi ci nekk fétal la, te fétal nag du jëm, du yóbbu kenn ci ab dëkk, mbokk yi. Beneen xaaj bi mooy masaa ci li ñuy tudde alxuffayni. Moom itam lu mat a bàyyi xel la, ndax lu tasaaroo la, doonte am na ay sart yu mat a bàyyi xel. Moom itam masaa la, niñ ko waxee. Kiñ koy def mooy koo xam ne daa jàpp ba noppi sol ay dàll yoo xam ne sart yi ñuy bëgg wax bu ci dajee, buy jàpp ba agsi ci tànk yi dootul summi tànk yi dàll yi di ko raxas, da cay bàyyi dàll ya, masaa ca kaw dàll yi dem julli ji. Nga xam ne day raay rek moom itam day raay ci kaw dàll rek. Li ñuy wax xuf nag aw dàll la yow noo xam ne der lay doon, ni ñuy wax bot, nga xam ne boo doon jàpp li nga war raxas jàpp mi lépp lay muur, kon day muuraal dojor yi. Bu fekkee daa mel ne maraakiis nga xam ne sam tës sën day feeñ wala say dojor, loolu kenn du ci masaa. Li ñuy wax nii aw dàll lay doon woo xam ne li nga waroon a raxas boo doon jàpp ci tànk bi lépp lépp daal bi da koy ëmbaale, te nekk daalu der nag. Waxuñ bu dee plastique, waxuñ bu dee leneen lul der. Ay kawas taxul ñuy wax, kawas ti ndimo la, loolu kenn du ci masaa. Allahuma muy kawas yoo xam ne dañ ko wutal daaw der, li ñuy tudde jawrab, nga xam ne kawas la waaye dañ ko muure aw der ci suufam ak ci kawam, nga xam ne booy xool kaw gi ak suuf gi der ngay gis, boo dugalee sa tànk ci biir nag am ndimo moo fa nekk. Loolu moom mënees na cee masaa ndax dañuy xool kaw gi, dañ koy jàppe xuf ci kaw. Kon atteb masaa moom itam ak yombal la ak woyofal la ci mukallaf yi. Képp koo xam ne sol dàll yi di ko summee ko summiwaat jafe na ci yow, may nañ la ci anam gi ñuy wax, bu nekkee ci yow boo solotee dàll yi bu jàpp jotee doo ko summi, da ngay ñëw rek raay ci kaw dàll yi dem julli ji, da ngay julliwaale dàll yi. Kon ak woyofal la kon, donte moom summi dàll yi raxas tànk bi mooy li gën nag, waaye maye nañ ko ci anam gi ñuy wax. Ci dalilam mooy imam Muslim nettali na ne Jarir ibn Abdullah nee na gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jàpp masa ay sangam, sol ay dàll masa ca. Am na it Muxiira fu mu nettalee wax ne dama àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ab tukki, nee na mu jàpp ma sëgg bëgg koo summil dàll yi boo yi mu sol xof yi, nee na mu ne ma bàyyil noonu, bi ma koy sol ci laab laa ko soloon, bàyyil ma masaa ci kaw. Jàng ci kon ne bu sart yi dajee dàll yooyu boo jàpp bu la neexee doo ko summi, rawatina kuy dox, rawatina kuy baagante koo xam ne summee ko solaat mën naa metti ci moom, ak yombal la. Lii nag góor ñi ak jigéen ñi ñépp lañ ko may ci tukki ak ci teewaay. Ci mazhabu Imam Malik amul ab lu mu yàgg-yàgg sañ nga koo sol di masa fii ak summi woo, donte nag sopp nañ àjjuma ju ne nga summi ko, ndax àjjuma dañuy bëgg nga sangu bu la àjjuma waree. Bu la àjjuma waree sopp nañ ay bis gu ne nga summi ko moom, ay bis bis bi nga ko solo bu del siwaatee. Waaye bu dee koo xam ne àjjuma da ko war moom dañuy bëgg àjjuma ju ne mu summi ko ndax mën a sangu. Ndax li ñuy wax moom ci masa ay xufu ci jàpp la yam, bokkut ak jabiira. Jabiira moom bi njëkk a wax kuy sangu farata ak kuy jàpp ñoo ci yam, ñépp koy jëfandikoo. Waaye masa ci ay xuf nag kuy jàpp lañ ko may, waaye mayuñ kuy sangu farata. Kuy sangu farata moom faaw day summi dàll yi dem sangu ji, waaw, door a solo ay dàllam. Dàll woowu nag feeg summeegoo ko sañ ngay masa, doonte dàll yi da nga koo sàcc, da nga koo sàcc sol. Ndax dañuy wax ne lii mooy da nga am bàkkaaru sàcc yi fi jàmbur, waaye ginnaaw bi nga ko solee yoon may na la nga masaa rek, boo ci masaa dana baax. Waaye nag li ñu waxoon mooy raxas ko moo gën. Al masxu jaizun ala al mashhuri wal xaslu afdalu la dal jumhuri. Kon masa ay sang ruxsa la mubaaxa, waaye raxas tànk bi nag moo gën, waaye sañis na ko def nag moom. Sart yi mu am nag dañuy wax ne 10 sart la ak benn.
Yoo xam ne juróom benn sart yi ci dàll wi lañ ko sart. Dàll yi ñuy wax bala nga ci masaa na ci juróom benn sart yi daje. Kon du caa génne dàll woo sol rek, faaw ñu bàyyi xel lool. Sart bi ci njëkk mooy na doon aw der, na doon der. Kon ku sol loo xam ne du der, ay bot mel wala lu mel ne ay bot ñu defaree ko leneen lu dul der. Kon bu dee ay kawas lu mu tal tal deesu ci masa, ci masa bu Malik lu mu tal tal laa wax nag. Bu dee loo xam ne matière bi ñu ko defaree it leneen la lu der, deesu ci masa. Kon faw dàll wi ñuy wax aw der lay doon. Ñaareel bay der wu laab lay doon. Na la leer kon ne der wii lu dagana lekk la ñu rendi ko. Deru gëléem la wala nag la wala bëy la wala yi nga xam ne daal dagan na te dañ ko rendi. Ndax yi dagana lekk lu ci medd sobe la, saw der sobe lay doon. Yi nga xam ne lekk ko daganu nag moom sobe lañ. Kon yooyu jar na bàyyi xel. Moo tax daal yi jële bitim réew lu mat a tey la. Ndax ci masabu Malik li ñuy tuddee dabu du laabal aw der, loolu mooy sunu masab. Ndax ne ñoom laab bu ko xadis bi wax set set la jubluwaay, jubluwuñ ci laab gi ñuy wax. Ñoom loolu la ñuy wax. Ida dubixa al ihaabu faqad tahur, xadis boobu ni ko ahlul masab dégg ñoom dañ ne set na, waaye du laab gi tax nga mën koo julliwaale. Kon ñoom der wi dañuy sart mu nekk wu laab, te dabxu guñ ko dabxu mooy sëbëj ko taxut mu laab. Kon der yooyu di jóge bitim réew, bu dee ci réewum lislaam la jógee, ñoo xam ne xam nañ ne ñooñu lislaam la, xam nañ àtte lislaam, xel mën na caa dal. Waaye bu dee dàll woo xam ne nag fa mu jóge xamoo ko, wala leer na la ne ñooñe moom diina ñoru leen, nañuy rendee seeni ya ñuy rendi dara jaaru ci yoon, loolu nag buñ ko defaree dàll moom mënu ci masa. Loolu it mën naa bàyyi xel. Dàll lay doon woo xam ne kenn du ko kol, kenn du ko daaj ak i pont. Bépp dàll woo xam ne ay pont lañ ko daajee wala dañ ko kol, deesu ci masa. Li ñuy wax ni dàll wu ñaw lay doon, dañ koy ñaw, loolu it nañ ko bàyyi xel. Na nekk wu ñaw, bu mu doon luñ kol, bu mu doon luñ daaj ay pont. Ñetteel ba, na muur farata ji. Farata ji nga xam ne boo doon jàpp ba agsi ci tànk bi, lañ la wax ne la faw nga raxas ko, mooy li ëmb dojor yi jëm suuf, na doon dàll woo xam ne muur na loolu lépp. Kon bu mu doon aw mukke, bu mu doon carax woo xam ne day am ci tànk bi luy feeñ, bu dee la doodoo ci masa. Kon ay maraakis kenn du ci masa. Na doon dàll woo xam ne it yem na ci sa tànk mën caa dox. Waxuñ lu rëy rëy loo xam ne boo ci duggee doo yëngu, waxuñ lu xat a xat ba nga xam ne mënoo koo sol di dox, loolu kenn du ci masa. Juróom benneel sartu dàll yu ci mujj mooy bu mu am xaayil, maanaam booy masaa kaw dàll wi bu mu am lu ci taq. Ci misaal sondeel bu ci ruyoon wala peinture tafu ci, nga xam ne boo doon masaa kaw peinture ba war a kaw sondeel ba ngay masaa, waaye masaa woo der wi, loolu bu dee kaw dàll wi la nekk, sa masaa baaxut, boo ci jullee julli ko baaxut. Bu dee ci ron dàll wi la nekk nag baax na, waaye sopp nañ nga baa mu julli ko bu waxtu wa jeexu. Loolu dañ ciy dégg ne kon dàll wi ñuy wax fi ne masaa kaw gi mooy farata nekk ab charte, waaye masaa suuf gi waajib lay du charte. Loolu taxoon imaam Ali wax ne diine bu nekkoon ci am xel, bu fekkoon diine ci xel lañ koy tënk, moo wax ne masaa suufu dàll moo gën a yey ci masaa kawu dàll. Waaye diine ndigal la. Fi ne dàll wi masaa kaw gi lañ gën a digle ci masaa suuf gi. Moo tax soo bàyyee kaw gi masaa woo ko wala am lu ci taq te dindiwoo ko, boo jullee julli ko baaxut. Bu dee suuf gi nag julli ga baax na, waaye bëgg nañ ko baamu ko bu waxtoo jàllul. Juróomi sart yooyu lañu sart ci dàll wu ñuy masaa wu ne. Kon ñu bàyyi xel loolu, na doon dàll woo xam ne der la, der wu laab la, te dañ koo ñaw képp, dañ koo ñaw, te it yam na ci tànk mën cee dox, te it muur na li farata liñ waroon raxas boo waroon raxas tànk bi, mooy ëmb na dojor yi, te it amul benn xaayil bu dox diggante dàll wi ak fi nga war a masaa. Juróomi sart yi nga xam moom ci nit ki masaa lañ ko sart moom itam. Kon fukki sart la ak benn, juróom benn yi ci dàll wi, juróomi ci nit ki.
Nit ki koy masaa moom na ko sol cig laab. Maanaam dàll yi ñuy wax ni day fekk nga jàpp ba noppi sol dàll yi, wala nga sangu farata ba noppi sol ko. Kooku la ñuy wax ne bu sam jàpp tojaatee ba nga bëgg a jàppaat, bu la neexee doo sumi dàll yi, da nga koy bàyyi masaa ci kaw dàll yi. Waaye koo xam ne bi nga koy sol jàppoo, saa bu jàpp jotee da nga koy sumi moom. Laab googu ñuy wax it na nekk laabu ndox, waxuñ nga tiim sol dàll yi. Bu fekkee tiim mooy sa farata, nga tiim sol say dàll mën ngaa julli, waaye bu jàpp jotee da ngay sumi dàll yi jàpp, raxas tànk yi. Kon na doon ak laab gu te nekk laabu ndox, na nekk it laab gu mat sëkk. Da ngay jàpp tàmbalee ci raxas loxo ba raxas say tànk ba njàpp mat, nga door a sol dàll yi. Dañuy wax ne boo jàppoon ba agsi ci tànku ndeyjoor raxas ko, daa di sol dàll wa, door a raxas tànku càmmooñ bi, dàllu ndeyjoor bi ñu koy sol boobu njàpp muy àggugul, kon doo ci masaa. Faaw da nga koy dindi solaat ko ci mat, bu dul loolu bu jàpp jotee, bu su jàpp tojee doo ci sañ masaa. Kon da ngay jàpp njàpp mat sëkk door koo sol. Ñeenteelu sart bi ci dàll wi ci nit ki mooy na ko sol ngir aajo. Benn da ciy fekk ab sedd, karo yi muy dox baaxut ci moom, wala aw tàngoor, wala ay lore yu ne ci yoon wi nga bañ ñu gaañ la, wala sa aada la, dangaa bokk ci xeet boo xam ne seen aada la sol yu mel noonu. Li ñu bañ daal mooy nga sol ko ngir bëgg lu yomb. Waaye joo xam ne dafa diw tànk yi ne daal diw gi daa seer, di raxas samay tànk waxtu ne baaxut ci, damay gënalu ci man, naa sol daal lay kon ngir di masaa tànk yi, déedéet. Wala ku fuddan ay tànkam bañ fuddan sa yàqu, mu ne kon léegi naay sol ay dàll ngir may masaa, loolu moom dañ koy tere. Kon na nekk aajo, waaye bu mu doon ngir tarafu. Lu mel noonu la ñuy tudd tarafu, nga xam ne moom bañ ay tànkam nii naay bi dañ dong moo tax mu bañ a raxas tànk yi. Waaye bu dee jañ lor la, wala ñoddi njariñ la, wala da ngaa bëgg dund sax sunna, yëg na yonent bi islam daan na ko def, nga ne dama koy def ngir topp sunna, suba baax na. Waaye bu ko def nag ngir sa tànk yi daal da nga ko bañ a raxas, ndax lan, dañ koy diw loo xam ne bëggoo ñu di ko raxas. Juróomi sart yooyu lañ sart ci dàll wi. Bi ci mujj te mooy juróomeel bi kon mooy bu mu ko sol te fekk lislaam di ko tere sol ko, nga xam ne sol gi ak mooy Yàlla la. Mooy koo xam ne dañuy tere mu sol loolu. Masalan góor guy armal ngir aj Makka wala umra, dañuy tere mu sol luy muur aw yaramam. Kon sëñ te sol aw dàll woo xam ne day muur tànk bépp, kooku bu ko defee du masaa, ndax dañ koy tere moom. Waaye bu doon jigéen, jigéen ci aj ak aj ngir aj wala umra, terewuñ ko moom mu sol luy muur yaramam, moom mën na cee masaa. Waaye jullit bu góor lañ ko tere bu am ngànt amul. Te bu ngànt amoon sax dañ koy wax ne ko na dagg suuf gi mu mel ne aw mukke, kon du ci masaa, ndax bala cee masaa day mën a muur tànk bépp. Kon nit képp nit koo xam ne juróom yi daje na ci yow, bi ngay sol dàll yi ak laab la, laab gi laabug ndox la woon, du tiim, laab gu mat la woon, te bi nga koy sol jubluwoo ci bëgg lu yomb rek ak bànneexu ak fo, te it ak mooy nekku ci, xëttoo ndigal ci sol gi nga sol dàll wi. Bu dee koo xam ne dañ ne la bu ko sol, nga lànk sol ko, ndax dangaa armal aj wala umra, nga lànk sol ko, kooku dootu ci masaa, ndax ruxsa ku ne ci ak njub lañ koy may, waaye ku ne ci ak ndëngte kenn du la defal ruxsa. Kon ku aajowul sol ko rek du ci masaa ci anam googu. Bu ko defee nag li yàq masaa bi mooy saa bu nit ki amee luy waral sangu farata, masaa bi yàqu na, dootoo ko sañ. Bu dee jigéen bu gisee baax ba set, wala mu am meret ba set, wala góor am janaaba, léegi dootoo sañ a masaa, faaw da nga koy summi dem sangu ji moom. Ndax wax naa ko sànq, masaa ci kaw ay sang kuy jàpp lañ ko may, waaye mayuñ ko kuy sangu farata. Kon saa bu amee lu ko gaar ba sangu farata war ko, na summi dàll wa dem sangu ji. Wala nga summi dàll wi, saa boo xasee summi dàll wi it léegi yàqu na. Boo bëggee téye sa jàpp gaa war raxas tànk yi, waaye boo ko summee lu yàgg te xusoo njàpp ba sax day yàqu. Kon saa boo summee dàll wi Wala dàll wi xottiku lu yaatu, nga xam tey boo ko rombale woon ndox, ndox mi dugg ci biir dàll wi. Waaye bu dee xottiku bu ndaw boo xam ne teewut day ubbee, du feeñ, teewut man nga koo def. Waaye saa bu dàll wi xottikoo xottiku bu yaatu, ubbiku, boobaa xamal ne sañatoo ca masaa. Demal nga summi ko ba ñaw ko ba mu tewaat ci yoon, nga door ko tàmbaleet sol, waaye boobaa dootoo ci sañ a masaa. Naka noonu boo masaa woon dàll wi, masaa suuf gi bàyyi kaw gi, boo ca jullee julli ko baaxul, boo ko masaa baaxul. Ndax wax nañ ko sànq, masaa kaw gi moom waajib la, charte la. Masaa suuf gi nag la ñuy wax ne moom bu dee waajib it nekkul charte. Boo ko deful du tee julli ga baax na, waaye sopp nañ nga baamu ko bu waxtu wa jeexut. Su ko defee nag, bëgg nañ it booy masaa, liñ sopp ci masaa gi mooy sopp nañ dàll woowu ngay sol, ni ma ko waxee léegi, ajjuma ju ne nga summi ko, ndax ajjuma sunna la nga sangu bu dee ko ajjuma war. Bu la ajjuma warut it, ni ki jigéen, ay bis gu ne bëgg nañ mu summi dàll yi moom, raxas tànk yi, boo koy solaat doo ko solaat. Anam gi ñu masaa it lu ñu sopp la. Anam gi ñu masaa it ñetti anam la yoo xam ne gu ci nekk mën nga cee masaa dàll wi. Boo tooyalee sa loxo, sa ñaari loxo, tooyal rek laa wax, doo ci def ndox, tàmbalee ci kanam fi tolloog baaraam yi, loxol ndeyjoor bi mooy ne ci kaw, loxo càmmoñ ne ci suuf, nga raay ba yéeg ba ci kaw, genn anam la ci. Wala nga tàmbalee ci tëstën mi, ginnaaw boo tooyee loxo yi, tàmbalee ci tëstën mi, masaa jëm kaw ba ci cati baaraam yi, loolu it aw anam la ci. Wala kaw gi nga tàmbalee ci baaraam yi ba ci dojar yi, suuf gi nga tàmbalee ci tëstën ba ci baaraam yi. Ñetti anam yépp anam yu ñu santaane yoo xam ne bu ci nekk mënees na ko jëfandikoo booy masaa ci dàll wi. Donte kenn ci borom xam day wax ne bu fekkee ne da ngaa boole sa ñaari loxo yi, liñ gën a sopp mooy loolu, loxo ndeyjoor di masaa kaw, loxo càmmoñ di masaa suuf. Dañuy wax ne boo noppee, bala ngaa masaa tànku càmmoñ bi, na nga raxas loxo bi, ndax mën naa am fekkee dàll woo xam ne da nga ko daan sol ci mbedd mi, mën naa joggi sobe, jeexit sobe yi mën naa ne ci dàll wi. Boo ko tegee ci kaw dàllu càmmoñ bi day yàq, day indi sobe, waral boo jullee julli ko du baax. Kon da nga koy raxas loxo boo noppee door a masaa. Loolu nag mooy kii sol xuf yoo xam day dox ak moom ci mbedd mi, te loolu sax nag gënul. Li gën mooy mu ànd ak dàll, nga xam ne booy dugg moom fu mel ne jàkk, mu leer na ne moom laab na, ndax soloo ko fu taq sobe. Waaye bu fekkee da nga koy sol dox ci mbedd yi nag, wax dëgg loolu nag di ko dugal ci jàkk duy teggin, duy teggin, ndax yaa ngi joggi sobe lu mën a caa taq. Kon wi tax ñuy wax dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne da koy boole yeneen dàll, nga xam ne moom leer na ko ne sobe nekku ci, kooku moom soxlawut ci moom muy raxasaat loxoom. Kon ñetti xeeti masaa yi àndandoo gii mooy jiitu. Bu dee loxom ndey, tànku ndeyjoor bi, loxom ndeyjoor muy féete kaw, tànku càmmoñ féete suuf. Bu dee loxo càmmoñ nga safaan, loxo càmmoñ mooy féete kaw, tàmbalee cati baaraam yi, loxo ndeyjoor ne ci suuf, nga yëkkati moom itam. Waaye kum neexit nag nga tàmbalee ci dojor yi jëm suuf. Kum neexit kaw gi nga tàmbalee ci baaraam yi jëm kaw, suuf gi nga tàmbalee ci testen mi jëm ci baaraam yi. Anam yooyu yëpp ay anam yuy jëfandikoo ngir masaa la. Kon loolu mooy li ci aju. Ñi sib ki nag ñetti mbir sib nañ di ko baamu. Masaa lañu wax ne dañuy wax rek rombal jàll. Boo doon masaa loxob ndeyjoor, tànk ndeyjoor bi tàmbuli, loxo bi fendi, mu leer na ne bi nga nee ba xaaj loxo bi fendi na, bu mu tax nga tooyalaat, àggaleel bu jeex, door koo tooyalaat nag ngir masaa tànku càmmoñ bi. Waaye doo dagg masaa gi nga du masaa tànku ndeyjoor ngir ne loxo bi kat daa fendi, kon naa ko tooyalaat àggale. Déedéet, kenn santul loolu. Tooyal nga ko benn yoon, àggaleel. Boo noppee nag tooyalaat ngir masaa tànku càmmoñ bi. Kon sib nañ di ko baamu. Sib nañ sax booy masaa ngay xool dàll wi naan dàll yi kat daa am ay lem-lem, fu ne nga bëgg sa loxo jaar fa. Déedéet, raayal sa loxo mu jàll. Lu mu gën a jàppundee noonu la ko sante. Lu ci jafe ak topp ay xóot-xóot nekku ci, dañ koy tere. Bokk na ci ba tey li ñuy sib foofu di ko raxas. Sib nañ di raxas dàll wi. Ñu ne la masaa la, yow nga ñëw raxas dàll wi. Boo ko raxasoon baax na, ndax weesu nga masaa.
Waaye loolu sib nañ ko ndax day yàq alal, te yàq alal dëgganut, ndax dàllu der lañ la wax, te xam nañu der moom déggoowut ak ndox, der déggoowut ak ndox. Kon loolu it bokk na ci li nga xam ne mat naa bàyyi xel ci bu ñuy masaa. Ñu xamee ci baax ne kon lii mbirum diine la, deesu ko yeew ci am xel, ndax bu doon am xel la ñuy xool rek. Loolu Imaam Ali waxoon, wax ne law kaana diinu bi ra'yi la kaana asfalul xuffi awla bil mashi min a'la, wa qad ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yamsahu ala zahiri xuffayhi. Imaam Ali waxoon loolu ne diine daal xam naa ne dooy xalaat, ndax buñ ko tënk ci xalaat kese dañ naan li ñu war a gën a maslaa mooy li jaar ci suuf di xëy na mu jaar ci sobe, waaye kaw dàll wi lañ bëgg koo masaa, moom lañ ndigal loolu moo féete kaw, nga xam ne boo ko masaawut boo jullee julli ko baaxut. Suuf gi nag julli ko dana baax, waaye dañuy sopp rek nga baamu ko. Kon mbokk yi, loolu mooy masaa ci kaw ay xuf. Bari na lool nag li ñuy tudde ay xuf, nit ñi di ko sol di ko jëfandikoo, waaye li ci am solo kon rek nañ xam ne diine terewu ko, waaye nañ ci bàyyi xel li ñuy wax. Ku ko mën di defarlu, xam fii ñu koy defar nga defarlu ko. Mawlana Cheikh Abdul Qadir Mbàkke radiyallahu anhu daal li mu doon sol fii lañ ko doon defaree, xam nañ ñu ko doon defar, xam ne danañ bàyyi xel sart yi wax yépp, dañ fexe mu nekk der wu laab, danañ fexe ba mu doon lu ñu ñaw kese, yi ci mat a bàyyi xel ci bàyyi ko xel. Loolu jàpp naa ne am na solo. Bu loolu amul nag, li gën a woyof mooy kon ginnaaw raxas ko, raxas daal tànk bi moo gën masaa gi. Lu metti metti booy jàpp nga summi ko jàpp ko jàpp, waaye daal di bàyyi xel liy tax ñu sañcee masaa, jàpp naa ne am na solo te mën naa nekk it nag baax a baax. Am na barab yoo xam ne xam ne réewi lislaam la, xam nañ loolu, danañ lay wax sax bind ci ne ab xuf la woo xam ne buñ mën a masaa ci ni ko lislaam santaane la, boobaa nag baax na. Liñ njëkk a wax it mooy lu jëm ci masaa ci ay góom it ñu bàyyi xel ne yombalub diine la. Kon daal li may tëjee mooy fàttali sama bopp, fàttali mbokk yi ne Yàlla léppam yërmaane la, léppam ñeewant la cay jaamam. Bu kenn ci nun jàpp ne ndigali Yàlla yi lu metti, lu diis, bëgg a mbugal nit, bëgg laa xatal, bëgg a naqaral sa dund mi ngi lépp lu ñu la tere rek lor la, lépp lu ñu la tere. Yuxarrimu alayhim alxabaa'is, yuxillu lahum altayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is. Loolu lañu suñu boroom waxoon ci alxuraan. Yonent islam dafa ñëw ngir daganal leen yu baax yi. Lépp lu ñu dagan na rek baax na ci nit, waaye lépp lu ñu xaraam na dafa bon ci nit. Kon ndigal yi buñ ko dee déggee noonu lépp dana yomb, te lu jafe ci nit nag ba mu leer ko ne jafe na ci moom, na xam ne buntub taysiir maa ngi ci, na laaj ko xam, dana xam ne lii muy def nii lu yomb ko ci. Ndax lu ne rek nit ki mën na caa dugg anam gu yomb goo xam ne lañ ko santoon ci ne ko, ndax sangu lañu sant, boo ko mënu da ngay jàpp, da ngay tiim, te tiim lu yomb la. Xëy na rek li ñu war a mottali wax mooy léeg-léeg, te fàtte woon ko, mooy bu ñuy masaa ay góom, léeg-léeg mu àgg ci góom bi àgg ci kenn mënu koo laal moom, maanaam nga xam ne jëmmi góom mënoo koo laal, mënee su ko raxas, mënee su ko masaa ndax metti. Nooy def? Benn mu doon ci loxo yi ak xar kanam, nga xam ne boo doon tiim da nga laal foofa, xar kanam la nekk wala ci loxo yi la nekk, waaye mënoo koo laal moom, faaw da nga koy tëb. Kon demal nga jàppi njàpp mu manqué dem julli ji. Masalan xar kanam mu ami góom yoo xam ne mënoo cee def garab, mënoo ko bànd, mënoo koo laal daal, dañu la loxo ci boppam mënu koo laal, fu mu ko laale rek nga tàggu sago, tëbal xar kanam bi. Kon bul tiim, demal nga jàppi te tëb kanam gi dem julli ji. Njàpp sam njàpp matut, waaye loolu lañ sant, ndax fattaqullaha masataatu. Wala mu ne ci cëri njàpp yi nga xam ne ci tànk yi la nekk, nga xam ne boo doon tiim da nga def tiim bu mat sëkk moom, waaye boo doon jàpp nag njàpp mi du mat. Foofu ñetti wax fa am, wax jëj wala ñeent bokk. Wax dañ ci gën a jàpp mooy na jàpp raxas la mën a raxas lépp, bàyyi tànk yi nga xam ne da ab góom mënu si ko laal. Bu demee ba war a julli nag tiim boole ci. Loolu wax ji ci mujj, ñi dee wax na jàpp dong, na tiim dong, ak nañu xool ba xam góom yi bari wala bariwut. Waaye daal xulaasa bu wax ja mooy koo xam ne Góom yi daan nekk ci tànk yi masalan, nga xam ne moom boo doon jàpp da nga ko war a raxas, waaye mëni su koo laal ndax metti, faaw da nga koy tëb. Jàppal tëb tànk yi, boo noppee ba julli si nga tiim julli sa julli. Wa sallallahu taala wa sallam ala Muhammadin wa alihi ajmain.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mbàkke, ñoo ngi delloosiwaat, yëkkatiwaat kàddu yi, di sant bu baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, ci njiital Sëriñ Xaafiya al imam, ak ci bànqaas bi nga xam ne moo yore lii, muy ñu yore wàllu culture ak yi aju ci yooyu, muy diine ak xam-xam, ak ñiy organiser waxtaan wi ci Sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno nekk ci. Mawdu bi ni ko Sëriñ Mbàkke tanaawule, yaakaar naa leer na lool, amul leneen luñ ci xard bi, leer na, andil na ko culture bu leer boo xam ne ci poñ yépp doyoon na ci dalil rek. Qaayida bu mag bi mu tàmbalee muy almasaqatu tajlibu at taysir, nga xam ne minal xawaid al kubra la bokk, xawaid al xumasiya al kubra ci lañ koy boole. Leeral na ci bi mu tàmbalee ak ñun, ñëw na daal di wane ne bala muy sori ci masala mi nag, xam nañ ne ruxsa la. Ruxsa yi tàmbalee na ci usulu tasawuf as sunni bi Sëriñ Tuubaa nekk ca waxoon ne fali tasawufi usulun tu'rafu tisxatu asyain lada man yaarifu awwaluha talaazumul kitaabi wa sunnatil muxtaari si sawaabi wa tarku ahwaayi wa tarkul bidaa, ba àgg ci jumlati ruxas fa sa zaruxun as. Loolu imaam Zarux wax. Imaam Zarux ni nga ko xamee muy ki sëriñ bi dellu ci wàllu tasawuf as sunni, ba tey nekkoon faqih bu mag. Mu wone ne kon loolu ruxsa la, leeral na lool mbooleem tafsilaat yi aju ci wàllu ruxsa yépp andi na ko. Daal di wane it ne lislaam moom dara bu fekkee ne nit ki da koy def mu mel ne lu xaw a tiis ca nam koy defee rek, daa fekk loolu da ko nar a andil aw yiw, sinon bokkul ci lislaam. Wa maa ja'ala alaykum fi diini min xaraj. Andi xaayida boobu niñ leen ko waxee, xaayida almasaqat tajlibu taysir. Xaayida mooy loo xam ne majmuux min al adilla la ko borom xam-xam yi teggee, nga xam ne depuis 14 siècle borom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Waxtu woo wuuteeg xaayida, rawatina benn ci xaayida bii mu andi, nga xam ne ci juróomi xaayida yi gën a mag la, manees naa wax ne ñëpp ci lañ tënku, mazahib yëpp daanaka dañ koy respecté. Ca xaayida bii mu andi it am na juróomi xaayida yu ajuwaat ci ronam yoo xam ne dañ koy dooleel. Bokk na ci ad-daruraat tubihu al mahsuraat, bokk na ci ad-daruratu xadaru bi xadriha, bokk na ci isa daaxal amru ittasaa. Yaakaar naa boobu sori na ci ak la waajib maal ajz. Loolu sori na ci masala bii mu doon andi ci wàllu masxu alal xuffayni. Bi mu ñëwee ci biir taarif na ko nu leer, wala na ne der la war a doon, wurta nekk kawas, wurta nekk tuge rek ak yu ni mel. Kon loolu yaakaar naa xaaj yi nekk ci biir muy almasxu alal jawrab, atte ba di daal di génn, daal di leer. Wan na it ne biir masala mi li ci aju juróom-ñetti xaaj la, 10 xaaj la. Juróom benn yi daal di aju ci jëmmi der bi ñu war a masaa, ñeent yi aju ci ki nga xam ne moo war a masaa, wala mu juróomeel ko mooy ki war a masaa. Sart nañ ci moom mu nekk ku laab, sart nañ ci laab ga muy laabe mu nekk laab ak ndox, sart nañ ci mu jàpp ñaari tànk yépp ba mu mat. Man dañuy bañ mu raxas benn bi sol ko, raxas ba ca des, ni ngeen ko xamee ci téere fiq yépp. Sart nañ ci it mu nekk koo ittewoo. Fi mu ne nii boo demee ci yenn réew yi nga xam ne réew yu sedd yi lay doon, fa ngay gën a xam ak ittewoo ci masaa, ci sol ay kii, ay lu mel ne ay sang. Waaye suñu réew yi daanaka summi gi léeg-léeg sax mooy gën a noppale ci yow. Ba tey it ki koy masaa bëgg nañ mu bañ a nekk koo xam ne dañ koy tere mu masaa ko, lu mel ne muhrim, ki nga xam ne dafa armal jamono ji, dafa nekk jamono armal. Bi mu noppee it daal di leeral sart yi nga xam ne teg nañ ko ci li muy masaa lan la. Ci la ñëw na it ci jëmmi li ñuy tudde poora, maanaam li nit ki teg ci nekk ci diggante góomam bi metti ak ni mu war a li mu war a raay ci kawam.
Mu def ko ñetti xaaj. Nee na la gën mooy da ngay masaa raay. Masaa mooy tekki raay, baatu arab la. Masaa min masaxa. Da ngay raay ca kaw góom ba mooy li gën. Ginnaaw ba raay ca kaw garab ya nga teg ca kaw góom ba mooy la ca topp. Ñetteel ba nag raay ca bànd ba bu fa sasee nga doog caa ñëw. Leeral na it kayfiyatul masxi bu baax a baax, waaye lañ ca gën a dégg rek ci ñu xam ko ci usul mooy daanaka nam gën a jàppande lañ ko defee, mooy ni ngay sa loxo ndeyjoor ak sa loxo càmmoñ ni mu ko andee ci masaa gi. Ba tey andi na it loo xam ne ci biir poñ yii la bokk, mooy masaa, waaw, mooy biñ nekkoon léegi, mooy masaa góom bi. Masaa góom nag lu am solo la, ndax ni ko sëriñ bi waxee ci Jawhar Nafis, amul kenn ci ñun koo xam ne Yàlla musal na ko ci wopp. Kon doomu aadama bu nekk benn mën nga am ak taab, wala nga am ab loxo, wala nga damm, wala faxaj, wala yu ni mel, yooyu yëpp da nga ko ittewoo. Andi na it ci mujjantel gi daal di leeral boo koy masaa, bu fekkee ne fa ngay masaa dafa metti ba mënoo koo laal, mënoo koo raxas, mënoo koo raay. Mu nekk ñaari xaaj yu mu gën a tënkee ci mu'tamad ci mazhab bi, mooy benn mu nekk foo xam ne da ngay jàpp lépp bàyyi ko noonu, wala mu nekk foo xam ne da ngay dem tiimi rek bàyyi ko noonu, ndax moom jotewul dara ak cëri tiimi. Ñaar yooyu dafa mel ne mooy yi mu gën a indi ca muy arjan ba tey ci mazhab bi ñu jublu ci li gën a bari ay dalil. Loolu bu ñu ko tënkee, masala mi yaakaar naa leer na lool. Xam nañ ne bunt bi ci xalaal ak xaraam la bokk, mooy ci fiq la bokk. Lay taayal na ko lu am solo, ñëw ci biir mawdu bi muy ci xof yi. Bi mu ci jógee ñëw na ci jabira, leeral na ko bu baax a baax. Waaye na ne atte bi mooy lu ñu yolomal la, ba tey jaayis la ci nit ki ngir mu def ko. Wax na ruxsa ak xaaj yépp, wax na ko. Li gën a noppale nag ci nit ki it wax na ko, mooy bu fekkee ne daal aajowoo ko trop, mu summi ay dàllam daal di kii. Bu fekkee nag lu mel ne xuf lay doon nag, indi na ba tey différence bi nga xam ne indi na ci masa xufu ak masa sang, maanaam masa xufu ak masa jëmmi jàng bi li ñu tuddee pooro bi. Pooro moom ab góom la buy metti boo xam ne ay risque mën naa am sax ci boo ko masaayee bakkanu nit ki mën na ca xaaj. Andi na dalil bu leer bi amoon ci xaswa boobu ñu doon nettali Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba àgg ci di ko nettali, ki nga xam ne dafa géntoon saxaaba yenn yi daal koy tijjee ci ne na dem rek daal di dem sangu ci farata moo gën ci moom. Yonent bi daal di leen di wax ne innama su'aalul sifaa'ul ayyi as-su'aal, saafara kuréer mooy laaj. Ci boobu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi fi gën koo xam, waaye lam jëfandikoo woon it, donte jàppoon na ne dellu na ci fiq, ndax la ñoom lañ ko tontu mooy la ñu xam Alxuraan wax ko mooy wa in kuntum junuban fatahharu. Waaye booba ñàkk a sàmmonte ak xawaayit ak xaayaat yi nga xam ne lislaam da koy def ba bakkan xacce moo tax mu ñaanal leen ne qataluuhu qatalahumullah, daan ne ñoom ñooñu ko tijjee ngir mu raxas raxas googu nga xam ne mooy la jur la ko rey, ñooy ña ko rey. Daan ne Yàlla na leen Yàlla rey. Yàlla ñaanal na leen ca ña tijjee woon ay saxaaba lañ, ca lañ ko tijjee woon ba tey aayab Alxuraan bu leer la, waaye ñàkkoon a sàmmonte ak yooyu jur na Yonent bi ñaanal leen Yàlla. Kon loolu du lu am solo. Nit ki léeg-léegi Yàlla may, suñ Borom may ko ay ruxsa yoo xam ne faaw mu jël ko, ndax bu ko jëlut ay loraange da ci aju yoo xam ne bokk na ci xaayaat yi mooy luy sàmm bakkan. Doomu aadama ci boppam mooy kii war a dund ngir jaamu Yàlla, mais nekkul ne jaamu Yàlla moo war a ñëw ngir doomu aadama ci boppam, moom mooy liy dund ngir mën a jaamu Yàlla. Bu ko defee nag jëmmi jaamu Yàlla gi ci boppam nag la Yàlla bañ mu defal ko kenn ku dul moom. Kon loolu yaakaar naa lu leer la, duñ ci bëgg a indiwaat benn détail di lëndëmal seeni xel ginnaaw bi ko sëriñ bi leeralee ba noppi. Waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi leen di sant bu baax, mbooleem ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñoom jataay bi ci ak ko ànd ak ñun, di ko jaarale ci télé bu bii nekk ci biir jumaa ji muy GMT TV, di télé bi nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma ñoo koy saytu, ak mbooleem canal yi nga xam ne moo xam internet yi la wala yeneen yi ci des nga xam ne dañ koy jël en direct ak ci fu ñu mën di jaare. Mi ngi leen di sant bu baax ci seen jëflante ak moom ak seen taxawaay ak moom. Di sant it mbokk yi nga xam ne teewe woon nañ ko, bàyyi itte yépp ngir teewe ko, ndax koor moom ñaari xaaj rek la, mooy benn liy dundal ruu ak liy dundal yaram.
Ñaar yëpp gis ngeen taxawaay yu mag yi nga xam ne ñu ngi ko ciy def ci jumaa ji. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Di leen annoncé ne suba muxaadara bi nga xam ne ñu ngi koy am, te thème bi mooy Tuuba wa mutatallabaatu sukkunaha, Tuuba ak li war ñi ko dëkke, lan la ñuy sàkku ci ñoom, yan comportement, kan nit mooy ki war a dëkke Tuuba, mooy ki war a dëkk Tuuba. Loolu Sëriñ Mouhamadou Fadel Bousso Thierno moo koy taxawee. Waaw, ñu ngi sant di gërëm ñëpp, di gën a jaajëfalaat Sëriñ Mbàkke, al imam wal xatib wal adib wal faqih, ci taxawaay bi. Lépp luñ ci doon sentu xanaasir yëpp andi na ko ci nam gën a mate, na mu gën a leere. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. In urid illa al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqa illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Ya rabbi ij'alil muridina maa fi hisnika al asini wasam laj maa. Jërë ngeen jëf.